Dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen naafila guddik tey, incha Allah, muy dëppook vendredi 15 mai 2020, nekk 21 fan ci koor gi. Kon guddik tey mooy doon guddik ñaar fukkeel ga ak ñaar, incha Allah. Sëriñ bi dafa wax ni guddik ñaar fukkeel ga ak ñaar, ku ca julli ñaari rakka, bu ci ne Fatiha benn yoon ak sabisma ak inna anzalnaahu fi laylatil xadri ak qul huwallahu ahad ba saar wa jeex, ak falax, xul a'uuzu bi rabbil falaq, ak naasi, xul a'uuzu bi rabbin naas, lu ci ne ñetti yoon. Ne loolu ku ko def, Yàlla dana ko tabaxal ca àjjana 70 dëkk yoo xam ni bu ci ne 1000 njende dana ca nekk. Njende nag boo ko déggee mooy kër gu rëy rëy te taaru, li ñuy wax palais. Loolu mooy njende. Yàlla dana ko tabaxal ca àjjana 70 dëkk yoo xam ni bu ci nekk 1000 njende dana ca nekk. Njende lu ci nekk 1000 néeg nekk ca, yoo xam ni wurus ak xaalis lay doon. Néeg bu ci nekk 1000 lal dana ca nekk, lal bu ci nekk 1000 soxna nekk ca. Kon julli gaa ngoog, Yàlla nañu ko suñu Borom man loo te ñu def ko, te def ko ni mu ko bëggee, mu nangul ñu ko, fulal ñu ko, làq ko fa yàq eggul, bi barkati Cheikh Al Khadim.
Xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban